Di aimer li nga xam ne moom mooy live bi, di ko partager et surtout aussi di abonné, di leen jaajëfal. Dañuy daal di door li nga xam ni moom mooy actualité bi ak mbirum Ousmane Sonko ak parti boobile di Pastef. Ku ne xam ne jamono ji ni ña ngay dugal ay recours rien que rek pour ci wàllu dissolution du parti Pastef. Ñu maanaam décision bi nga xam ne jël nañ ko président Macky Sall par décret, loolu tamit ñu daal di koy annulé. Loolu la ñuy daal di sàkku, waaye tamit ñu daal di mën a jox li nga xam Ousmane Sonko fiche de parrainage bi nga xam ne DGE daf ko daal di gàntal. Mu nekk ay mbir yoo xam ne jamono ji ci loolu lañ nekk, parce que ñoom buñ sañoon Ousmane Sonko daal di mën a bokk ci élection présidentielle en 2024. Bien vrai que ne parti Pastef luñ ci wax rek waxaat la, waaye comme ni ñuy wax, la répétition elle est pédagogique. Mais buñ gisee Kébé jamono ji nii wala tax depuis 2021 parti Pastef la nga xam ne ñu ngi koy dundulu métti na, te pourtant yeneen am na yeneen parti yu fi nekk, mais moom rek la ñuy gis ni muy subir ay persécutions, moom rek la ñuy gis muy subir yenn ci wàllu injustice. Mu nekk nag mbir moo xam ne on dirait que ne maanaam benn discrimination moo am ci langum politique bi.
Waaw, déjà bu ñu gisee instant bi, xam nga Ismaïla Madior Fall mi ngi wër ci plateau yi, continuer di wax li muy wax rek. En tout cas pour le moment.
Voilà.
Ñoom fi ñu logique bi ñu nekk ba tey ñi ngi ci nekk, mais li ci am rek mooy à chaque fois bu ñu génne ay woroo moom mooy am ci seen i wax, parce que tey Ismaïla Madior Fall bi ñu doon taxaw fii, en tout cas surtout ci droit, et étudiants yi mu jàngal sax dañuy dem ba mujj ñoom dañuy taxaw carrément ni ñoom xàmmeetuñu tey ki nga xam ne mooy Ismaïla Madior Fall, parce que vraiment droit bi mu jàngal ak moom ni muy doxalee nii, c'est diamétralement opposé. Dafa paradoxe. Maanaam tey Ismaïla Madior Fall, affaire Ousmane Sonko Adji Sarr muy contumace bi, moom bu taxawaatee nii, la condamnation de Ousmane Sonko n'est pas elle n'est pas encore définitive.
Effectivement.
Waaw, léegi kay kon wax ji daanu na ndeya. Kon léegi lan moo mën a téye Ousmane Sonko mu mën a bokk ci élection yi? Beneen bi ci des mooy porte parole gouvernement bi muy Abdou Karim Fofana, mu ni Ousmane Sonko daan yi ñu ko daan ci mbiru Mame Mbaye Niang moo tax ñu génnee turam ci fichier électoral bi. Ismaïla Madior Fall ni waxul loolu.
Voilà.
C'est-à-dire maanaam ay double communication moo ci am, kii day wax lii, kii ñëw weddi ko.
Déggoo wuñ daal seen ay kàddu.
Voilà, moo maanaam gis nga li ñu naan un crime n'est jamais parfait. Parce que ñoom dañuy def seen ay tooxi doon yi weng ba pare bëgg ko layl. Moo tax à chaque fois ñii dañuy jaar nii, ñii jaar nii. Tey ku ci
Parce que bu Ousmane, bu Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko, dogguma la sax, la condamnation n'est pas encore définitive.
Ñaar yëpp tey jii, parce que bu Ousmane Sonko Adji Sarr, décision bi dafa daal di anéanti, te yaakaar naa Li nga xam ni moom moo ci mën a am tey mooy ñu àttewaat lépp teg ko ci yoon.
que ci wàllu droit.
Gis nañu professeur Ndiack Fall mu indi ci ay leeral yu am solo, parce que tout simplement xëy na ñi nga xam ni ñoom la ñu ko seqal dañu jaar ci yoon boo xamante ni si ni dañu bëgg a def leen neex ñoom te soob leen, mooy que ni Ousmane Sonko mii daal, malgré tout ñoom ñoo bëgg ci seen coobare bopp bu mu bokk ci élection présidentielle yi. Mais tey Sénégalais lépp ñoom li ñu waxoon, ñoom ñu demaat ci plateau yi di ko weddil seen bopp. Li wa taxoon xëy na ñoom ñi daw débat télévisé, parce que effectivement bu ñu demee ba journaliste yi sëxatoole nag seen i question jàmm-jàmm leen, boo moytul danañu wax ba contredire seen bopp, parce que tey booy def wax loo xam ne du dëgg, mënoo ci am cohérence. C'est ça en fait moo tax ngay wax di douter, di wax di dëdd dëddi, wala nga wax kii jaar fii wax lii nii, kii jaar fii wax lii, ci loo xam ne ñoom sax yëgoo ñu ci malheureusement. Loolu mooy wane que ni ñoom ci ay tappale kese kott dong la ñu nekk. Seen bëgg-bëgg mooy Ousmane Sonko mii bu mu bokk ci élection présidentielle 2024 yi, te loolu xëy na puisque fu ñu jaar jot a jaar ak moom yëpp ba tey mënuñu ko am. Léegi nag li ñu bëgg mooy ñu ne nañ ko génnee turam ci fichier électoral bi. Léegi nag pour régler problème boobu définitivement, ma ni loolu ñoom ñi koy jéem a xalaat sax ñi ngi nax seen bopp. Gis nga instant bi ndeya booy wër jamono ji koo xam ne bu tëddee du nelaw, demal jàpp nitu état bi.
Voilà,
ku laalee ci président Macky Sall. Ñoom ñëpp ci yam jamono ji, parce que Ousmane Sonko daf leen a jaaxal jaaxal boo xam ne ndeya ñoom ci seen jëmmi bopp fi mu ne nii ñoom dañu dem ba seen i xel jeex ak seen i xalaat, xamatuñu naka la ñu war a def ak Ousmane Sonko en fait, parce que koo xam ni pexe boo teg mu laal li teg beneen.
Te ñoom seen ay mbir jamono ji amul fenn fu ñu mën a appuyer que ni bii leen kii, parce que bu ñu demee ba diffamation ñu koy indi pour lan? Pour maanaam pour empêcher kenn bañ a bokk ci ay élection. En diffamation warul tere kenn mën a bokk ci élection, juste pour répondre li nga xam ne Abdou Karim Fofana wax na ko.
Mais tey xam nga procès Mame Mbaye Niang, mais ñaata Sénégalais tey jii ndeyaa ñoo am Ñenn ñi ak problème yóbbu ko ci mbiru yoon.
Voilà.
Te ba tey lijjantuñu leen, c'est parce qu'il s'agit d'Ousmane Sonko. Maanaam xëy na dañuy gis ni c'est un opposant boo xam ni pendant des années ñi ngi jéem a xool naka lañ koy étouffer, naka la ñu koy écraser, supprimer ko définitivement ci li nga xam ni moom mooy course bi. Wër nañu yoon bu ne, mënuñu fexe. Léegi nag bu ñu gisee benn porox ndoll, te porox ndoll bi sax leerut nañ, ñu bëgg ci jaar. Loolu moo indi tey ji problème yi yëpp, jafe-jafe yëpp mooy un état boo xam ni dafa dem ba ridicule, un état boo xamante ni si ni dafa dem ba kenn respecté tu ko, kenn nawlootu ko. Foofu la ñu ak si jamono jii ni nga gis ni des universitaires ndeya Yàlla xam na ko, des professeurs yoo xam ni démb ki nga xam ni bind na ci article boo démb, yaakaar naa maa ngi la ko doon wan. Article boo xamante ni si ni bu sax c'est un professeur.
Effectivement.
C'est un universitaire, mi ngi Amérique. Ko ñooñu noonu tey jii bu ñu demee ba comprendre enjeux yi, comprendre état bi, seen i tactique ak pexe ak njuuj njaaj ñi nga xam ne moom la ñu teg, mais dañu ko remonter histoire ba depuis 1960 tey ak ñi fi jot a jaar ñëpp, naka lañ doon def ba nax Sénégalais yi, ak tey ban système lañ fi installé ba mën di continuer ñoom ci seen biir seen lobby boobu noonu tey jii ñu mën di conserver le pouvoir. Nga xam que ni tey Sénégalais yi, mais yematu ci, mais ñi nga xam ni dañu xam fekkee ñoom aussi dañu jóg. Mais ñi nga xam ni itam dañu am xam-xam bi tey dañu pare pour participer ci li nga xam ni moom moo fas yéene génnee seen réew ci guddi gi bu nekk, parce que ñun Sénégal dañu ko perdre, waxuma sax depuis 1960, mais depuis temps colonial ba léegi dañu ko perdre. Tey dañu am benn génération boo xam ne dañu jóg pour jëlaat seen réew, moomaat seen réew. Loolu nag tey ndeya képp koo xam ni da nga jóg pour bëgg leen a contrer wala nga bëgg leen koo xañ, na nga xam ni da nga leen a déclarer guerre, te yow seen noon ngay doon ba keroog ngay nangoo ñëw bokk ci ñoom ci li nga xam ni moom la ñu bëgg. Li ñuy xeex mooy nanguwaat seen réew, te loolu dafa am benn leader, benn homme politique boo xam ni dafa ñëw jëmmal loolu noonu, muy Ousmane Sonko. Mooy kan ni nañu ñëw ñu jëlaat suñu réew, souveraineté africaine, li nga xam ni moom la Sénégal yi moom mu dellusiwaat ci moom. Imaginel tey Kédougou lañ fay génnee ci or et tout, ñu ni la ña fa dëkk ñoo fa ñoo gën a ndóol.
Ah mais Bougane loolu la doon wax.
Kon daañu ci ñëw après. Ñi ngi dund lu méttee métti. Kon c'est-à-dire mooy que ni ñoom dañu xam ni la ñuy daw di wuti ci réewu tugal yi, rawatina ñoom ñi nekk foofu, dañu xam les réalités en fait. Dañu doon daw, mais ba ñu demee xam nañu, moo tax ñu bëgg a dellusiwaat jàppale seen ay frères yi nga xam ne ñi ngi fii ni ndeya, parce que ñu jël seen réew. Léegi nag Ousmane Sonko boobu nga xam ni tey ndeya dafa ñëw pour jëmmal loolu noonu, nekk général bi mën naa ni pour ñenn ñi nga xam moom la ñu àndal. Léegi kooku boo ko bëggee éliminer, boo ko bëggee xañ, ce n'est pas Ousmane Sonko ka ngay éliminer, mais na nga xam ni des millions de Sénégalais yi bokk ak moom gis-gis boobu, bokk ak moom gëm-gëm boobu yépp nga bëgg a éliminer. Moo tax mbir mi du doon lu yomb, du doon lu facile comme si. Moo tax boobu léegi gis nga leen depuis 2021 ba léegi, pexe bu ñu am, lu ñu mën ñu ngi koy teg seen ay ministre, képp ku ñu yaakaar ne bu ñu ko génnee bu waxee xëy na bu ñu fàtte Procureur Bassirou Gueye ji génnoon na fi, ay policiers def nañu ay conférence presse, lu ne gis nañu ko fi uniquement pour rek xëy na diaboliser wala fexe bu Ousmane Sonko du bokk ci li nga xam ne mooy élection yi, mais jusque là Ousmane Sonko est éligible.
Ak yenn ci ay médias yi aussi. Mais vu la façon, c'est peine perdue, on peut dire que ne c'est peine perdue.
xam nga Instant bi def nañu li nga xam ni moom mooy recours. Avocat yi Ousmane Sonko yi.
Non, Pour askanu Sénégal, maanaam ñàkk gëm li nga xam doon nañ ko wax ci Ousmane Sonko wala salafiste la, islamique, ainsi de suite, foofu lay waxee que ne on peut dire que c'est
Waaw, parce que léegi ak communication fi mu àgg si léegi nii, ñoom fu ñu jaar duñu teg, ñeneen jaar fa teggi. Mu leer na ñi moo tax lépp projet, bépp projet bu ñu teg. Xam nga man ñan laay tiital ndeya? Ñi nga xam ñoo nekk ci dëkk àll yi, ci zone yu reculé yi, te ñooñu dañu am électorat bu am solo. Gis nga ñooñu noonu, tey le parti Pastef ak seeni nit war nañu def des efforts, parce que fa laa dëkk, damaa xam réalité yi. Man dama yàgg a dem ci zone yooyu noonu. Tey gis nga fii ku fal ñoo la fal, ku fal li ñoo la fal. Lu leer laa lay wax, parce que dañu la ñu nekk foofu noonu, malheureusement maanaam taluñu dara. Xam nga lañ leen xam, ñoom xëy suba dem ca jur garaat yi, dem gàddu seeni illeer, dem bay. Ñi ciy déglu actualité kës néew, rajo la ñuy yore. Te bu fekkente ni rajo yi dañu nekk ñoo xamante ni si ni ndeyaa dañu fi toog pour seen intérêt bopp, benn maire nekk ci local bi wala kii nii dem muy def ak moom mu koy taggal ay maamam ñooñu, loolu mooy indi problème yi. Bu ko defee nag dañu naan tey lu ñu dégg rek dañu naan lii moom moo am. Mën nañu toog di diaboliser nit alors que la ñuy wax ci moom dara du ci dëgg. Moo tax ñooñu noonu tey Dafa laaj ñoom, xam nga ndax xam naa ni peut-être mën nañ ci bàyyi xel, ñu am ay représentants yoo xam ne dañuy nekk foofu noonu di jàllale seen communication ba ñoom ñu mën ko dégg, di xam exactement ce qui se passe, parce que ñoom, c'est pas parce que dañu bëggul lu baax de, mais dañu xamul.
Dañoo xamul.
Moo tax, voilà, moo tax à chaque fois may fàttali ñooñu.
Te ñoom noo ñëwee ci ñoom rek, noonu lañ lay jàppee.
Xoolal parrainage yi boobu léegi, est-ce que xam nga ni am na ñu bari ñoo xam ne parrainé nañ ba pare te yëguñu ko jamono ji ni? Am na ñoo xam ne seen i carte jarul ñuy dem naan dañuy xaar kenn. Am na ñoo xam ne parrainé nañ bu yàgg te yëguñu ko.
Comme? J'ai pas bien compris.
Mais am na ndeya, imagineel tey am na ñoo xam ni, parce que lii ñu bari prévoir woon nañ ko de. Gis nga ñi fi daan joxe ay dons wala ji lay jox aide pour lan wala nangam, ñëw laaj la sa pièce d'identité, nga ñëw ñu jël sa pièce d'identité.
Maa ngi dégg sax am na ñuy joxe xaalis.
Di ko li ma la wax, am na ñoo xam ne maanaam def nañ ko def nañu ko 3 mois avant.
Je sais pas si c'est vrai ou pas, mais ñu ngi koy dégg ay rumeur.
Maanaam def du léegi lañ ko def. Am ñoo xam ne def nañ ko 3 mois voire 4 mois avant, bind teg denc. Donc da ngay jékki-jékki rek am ku génne la am naa nangami mille parrainage te wàccul sax ci terrain bi, fan la ko jëlee? Parce que am nañu ci bare bari, malheureusement récupéré nañu carte d'identité nit ñi bu yàgg, parce que nee nañu dañuy dem ci quartier bi, dañuy jox femmes yi ay saabu, dañuy leen di jox nii, mais ku ñëw da nga indaale sa pièce d'identité, ñu jël seen numéro, bind, enregistré, denc, nga ñëw ñu bind, enregistré, denc.
Mais loolu nag war nañ ci ubbi benn article, war nañ ci am benn article boo xam ni dafay bañ, mais doo ci
Mais loo si mën loo si mën moo tax da ngay gis koo xam ni ndaa daf lay wóor que ni kii nii, billaay wallaay, jabaram sax du ko parrainé, mu xëy ni la am na 30 000 wala 50 000 parrainage, parce que yor na xaalis, yor na nangam ak nangam, am na xëy na pexe yoo xam ne teg na ko bu yàgg a yàgg. Léegi nag yow da ngay dem parrainer nit ki, yow yaa yore sa pièce d'identité, ngay damay xaar par exemple diw dem parrainer, ñu dem kooku ñu ni ko doublon la, parce que am na ko fii ñëw indi numéro bi ni pare, alors que fekk na ba muy parrainer moom xalaatul woon ni sax, parce que politicien dañu xarañ, lii lépp ñoom prévoir nañ ko yëpp, ay tactique la yoo xamante ni si ni moo tax man leen malheureusement am na ci ñoo xam ni parrainé nañ nit bu yàgg te fi mu ne nii yëguñu.
Doublon la. Ah, mais bien sûr. Mais doublon yi dina bëri de ko.
Démb rek Duudu mi moo koy wax naan xama lan demoon nañ ci benn xama conférence de presse la xama le parti au pouvoir bien sûr, nee nañu pare waa ji ñëw di leen jox per diem, di jël seen pièce d'identité, di enregistrer seen numéro yi.
Pourquoi?
Mais du ne du dafa lànk, mujj gars yi fi nekk ñoom ñëpp dañu lànk ñi leen bu dee lii doo nga baal nañ la per diem, c'est-à-dire ay stratégie la yoo xamante ni
Loolu kay du per diem, loolu kay rokki mi rok xaw ma.
Waaw, per diem lu ci jël pièce d'identité nit ki dem jël ay numéro yi kenn xamul, c'est-à-dire c'est des stratégies yoo xamante ni si ni teg nañu ko bu yàgg. Moo tax gis nga c'est affaire yi, ce sera très compliqué que système bi ci boppam, maanaam dañu garaaw, ay xeeti pexe yu nekk fi mu ne nii, parce que xam nga boo yoree xaalis, xaalis boo xam ni ndeyaa sonnoo ci pour ngay ci génne yéen yi di joxe, te xam nga ni li ngay génne nii boo paree mën na la jural lu ko ëpp. Loolu du doon dara ci yow. Moo tax askanu Sénégal ci boppam ñoo war a gën a rester vigilant ci genre yi nii, ci anam yi nii, pour gën a focus yi nga xam ne mooy l'essentiel. Moo tax actuellement nii ndeya gis nga tey Ousmane Sonko ak position bi mu nekkee nii. Gis nañu, gis nga tactique bi mu teg, mu doon lu leer naññi. Tey mu tegal leen cinq candidats ak moom. Tey Benno Bokk Yaakaar fi mu ne nii mënuñoo xam ndax Ousmane Sonko en personne moom mooy ñëw.
Voilà, ndax ci biir nii.
wala dañuy wut plan B, parce que Xam nga bu tegee ñii kenn ku ne ni ñun amuñu plan B, Ousmane Sonko mooy suñu candidat. Léegi ñoom seen xel mën a ñëw naan est-ce que ñii dañu bëgg a defar benn plan B bu ñu ko nëbb. Léegi nag te fekk na sax maanaam li ci nekk ci ay calcul moom moo bari de telle sorte que fi mu ne nii ñoom ci boppam ñoom billaay wallaay jamono ji ñoom bu ñu tëddee du ñu nelaw. Parce que xam nañu Am nañu des équations yoo xam ne ci seen kanam pour ñu résoudre ko dina leen jafe trop trop, parce que ñi leen Ousmane Sonko def nii ndeyaa dana leen jaaxal bu baax a baax a baax.
parce que xamuñu.
D'autant plus que ñeneen keneen ku ne fële nga fële tey.
Te nee nañ mën nañu xaar yeneen candidat aussi yoo xam ne ñoom jëli seen fiche.
Déjà def nañu recours. Fii ak 10 fan bareetul ci kàttanu Yàlla. Ñu déglu lan la ci yoon di tranché ba xam danañu delloowaat Ousmane Sonko turam ci fichier électoral bi wala déet, parce que nag on peut s'attendre à tout. Gis nga 10 fan yooyu noonu su amee ndeyaa ñoom ñu bëgg a taxaw fi ñu taxaw Ousmane Sonko du ñu delloo turam ci fichier électoral bi, loolu on peut s'attendre à tout, lu ne mën na xew. Te su boobaa ñaanuñu ko Yàlla, ah Sénégal ak Sénégal yi rek ñoom ñoo ciy mujjee perte. Te la mooy yàggoon wax rek, les Sénégalais ne peuvent pas concevoir une élection soit tenue ici au Sénégal sans Ousmane Sonko, le principal opposant ici au Sénégal.
Loolu la Juan Branco wax, l'avocat français.
Mais même bu ko avant mu koy wax fekk na ci Sénégal.
Effectivement, mais
tey Sénégal tey jii fi mu toll nii.
Kenn mënul imaginer des élections sans Ousmane Sonko. Loolu laa yàgg a wax, loolu laa yàgg a gëm. Te ba tey sénégalais yi ku yaakaar dañu génn ci loolu noonu, tu te trompes lourdement. Boo gisee xam na ñoo xam ni li xew yëpp ñu fokki seen ay parrainage, ñii di dajale ay xaalis pour préparer seen ay campagne, ça veut dire que ñoom pare nañ. Ku parewul, ku parewul yaa parewul, mais ñoom pare nañ bu yàgg. Léegi nag bu fekkente ni, parce que ni ma koy faral di waxee, jàmm moom ñaar ñoo koy dox.
Dëgg la.
Ñoom ñi ngi def lépp loo xam ne moom la leen yoon may. Jusque là déggoo leen ñu def benn yee benn fitna wala benn coow. Léegi nag yoon boobu noonu tey bu fekkente ni ndeya dañu koy manipuler wala ñu koy utiliser contre des opposants, loolu aussi tamit mooy indi rek problème. Te réew bu tàkk tey jii, loolu moom moo ko taal. Moo tax nañu def très attention, surtout ñoom dañu amee responsabilité yu rëy a rëy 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 ci Sénégal fi mu jëm nii. Te ñoom xam nañu ne xale yi du ñu bàyyi virgule un iota, du ñu ko bàyyi ci ñoom seen pexe yu ñu bëgg a tëral, éliminer Khalifa Sall, éliminer Karim Wade, dikkaat bëgg nañu Ousmane Sonko da ngay ñëw dil waxtaan ak ñun, mënoo ko, ñu ne la doo bokk. Loolu sénégalais yi dañoo xam loolu, moo tax dañu leen a teel a kar cette fois ci nii. Lii daloon Khalifa Sall dal Ousmane Sonko. Xam nga ndawin boobu moo reyoon seen i maam. Ndawin nag dafa ñëwaat, gars yi dañu fas yéene taxaw jàkkaarloog ndawin boobu, rey ko, fayul seen i maam. Loolu moom mooy dëgg. Moo tax fi mu ne nii ñoom il faut qu'ils fassent très très attention ci peuple boo xam ne dafa resté déterminé ba pare nag, rawatina ay ndaw lañ teg si.
Surtout.
Fas yéene taxaw, ñoom lii la ñu bëgg ci lii la ñu décidé. Loolu tey boo leen ko bëggee xañ ndeyaa lu ne mën na am. Bien vrai que état dafa am doole, mais peuple moom, parce que état c'est le peuple, peuple moom mooy état.
Peuple mooy état.
État lu mu am am doole, peuple moom moo ko ëmb. Kon ñooñu noonu tey lépp looy dogal wala di ko jël, lañ leen ci war a bàyyi xel, parce que nag tey ay décisions yu ndaw a ndaw a ndaw état jël na ko, ñoom seen nguuram jaare fa daanu asamaak li nga xam ne tey jii ñoom moom la ñu doxalee par rapport Ousmane Sonko ci bëgg ko génne coûte que coûte ci li nga xam ne mooy fiche électorale bi. Ba tax fi mu ne nii ñoom seen i avocat tëdduñu di nelaw, lépp loo xam ni mën nañ ko ñi ngi koy def pour delloowaat ki nga xam ni moom moo di seen seen candidat ci li nga xam ni moom moo di waa seen client ci li nga xam ni moom moo di ndeya fi turam ci fiche électorale bi, parce que ñëpp dañu gëm ni dañu jàpp ni dañu ko jaay doole.
Seen
Te yaakaar naa que ni loolu leer na ñëpp, leer na naññ. Ñoom ci seen jëm bopp dem nañu ba nangu ko seen bopp, waxal ko seen bopp. Kon yaakaar naa que ni li ci am solo rek te gën mooy ñu bàyyi Ousmane Sonko mu bokk, ñu organiser des élections transparentes, libres et transparentes.
Mais lépp tiitaange moo ko waral, parce que xam nañ ne Ousmane Sonko su bokkee ak d'après sondage yi nga xam ne ñoom jot def nañ ko fii nii ci réewum Sénégal waaye tamit ci bitim réew, que ni Ousmane Sonko su bokkee ci élection premier tour mën na gagner yooyu les élections. Loolu la ñu xam, on peut dire que ni loolu la ñu xam, parce que jamono jii nii mën nañoo sukkandiku ci dara ne lii moo waral Ousmane Sonko ñu daal di koy dindi ci liste électorale yi, parce que bu dee ci mook Adji Sarr bi, la condamnation est anéantie d'après ñi nga xam ne ay juriste lañ, d'après ñi nga xam ne aussi dañ koo teg ci wàllum droit, waaye tamit ci wàllum Mame Mbaye Niang aussi. Ñu gis ne boobu ba léegi la condamnation aussi n'est pas encore définitive. Kon amul lenn loo xam ne on peut dire, bien vrai que ne ñi ngi wax que ne parti boobu ñu dissoudre, appel à l'insurrection yi nga xam ne mi ngi koy def, waaye tamit acte terroriste yi nga xam ne ñu gis ne ñoom nee nañ Ousmane Sonko ak ay ñooñam ñu ngi koy def, moo war a ñu dissoudre parti bi. Mais quant à ci wàllum bokkinam ci élection, man gisuma wala keneen koo xam ne aussi tamit dëgg daal dina lay ñor, gisoo lenn loo xam ne rek ñoom fa lañu daal di sukkandiku ne Ousmane Sonko lii moo waral ñu daal di koy génnee ci électoral. Élection sans Ousmane Sonko, loolu la ñu bëri daal di xalaatul, parce que gis nañ ne moom mooy l'opposant farouche, waaye tamit le principal opposant ci ki nga xam ne moom mooy Amadou Ba. Comme que président Macky Sall bokkatu pour le moment, te Amadou Ba moom moo daal di demal ñi nga xam ne ñoom ñooy waa mouvance présidentielle. Et aussi, pour dire vrai, dañuy wax que ne démocratie, bien vrai que ne dafa daal di reculer, mais vu ak parrainage yi ni muy demee ak fichier ni ko nit ñi di jëlee, dafay parfois dafay may ñenn ñi dëgg que ne pare dëgg la. Bien vrai que ne wàllum démocratie suux na, mais am na ci lenn loo xam ne daal dina fiy des na. Bu ñu gisee 200 candidats dem jël li nga xam ne moom mooy seen ay fiche kebe, am na ci mbir moo xam ne waroon nañ koo mën a tëral.